Ci dogal yi nga xam ne fan yi kilifa gi jël na ko ci dakkal mboolem tabax yi ñu doon tabax ci warab yoo xam ne daal jàpp na ne fa tabax. Madiambal Diagne nee na occasion day am na nag ngir ma mën a leeral mbooleem tuuma yoo xam ne doon nañ koy di ko teg sama kaw. Maa ngi ñaan daal lii ñu tàmbali, bu ñu tàmbali, bu ñu ci yem fii, nañ ko gën a xóotal, nañu gën a xóotal mbir mi, te mooy nañu ubbi ab enquête. Ndax kat enquête boobu man dana permettre ma mën a leeral lu baree bari, ndax kat man yàgg nañ maa tuumaal ci mbir yu mel nii, te mosuma am benn occasion boo xam ne jaar naa ci plateau rajo wala télévision te leerul ma ci wax ne man amul benn seul, amul daal benn mètre boo xam ne am naa ko, benn mètre carré boo xam ne am naa ko ci loo xam ne état ñoo ko moom, mësta am. Léegi nag kon li may sàkk mooy nañu ubbi enquête, woo ma, diglu ma, ndax loolu kat dana mën permettre man leeral, indi ay documents yu leeral ni man lii ñi wax yàgg naa cee yëngu sax, yàgg naa yëngu ci wàllum jënd suuf ak jaay ngir yëngu ci wàllum immobilier. Loolu yàgg naa ci de. Man ba ma deree am di jënd ay terrain ci réewum Sénégal ngir di tabax ak mel boobu atum 1998 la, boobaak léegi mat na 26 ans, 26 at. Ba ma daree yëngu ci wàllum immobilier boobu am na ñoo xam ne sax ñii ñuy woote léegi daal ne ñoom ay lanceur d'alerte leen di wooyee, juddooguñu. Ba may yëngu ci wàllum immobilier, di jënd ay suuf di ko tabax ak yu ni mel, boobu président Abdoulaye Wade mii mi ngi woon opposant la woon. Booba président Macky Sall mii dafa nekkoon chef de division bu société bii di Petrosen. Ba ma daree yëngu ci wàllum jënd suuf ak jaay ak wàllum immobilier, booba Bassirou Diomaye Faye mii ak président Ousmane Sonko booba ñoom ñi ngi ci université yi di jàng, kenn ki ma nga ci Saint-Louis di jàng, kenn ki ma nga ci université bu Dakar di jàng. Kon yàgg naa ca yëngu, waaye yàgg nañ maa tuumaal ci mbir yu mel. Kon nag maa ngi sàkku lii ñu tàmbali nañ ci dem ba mu jeex, te nag nañ gën a xóotal gëstu bi, ubbi enquête ngir gën a leeral, ndax kat moom day mel na sax daal la muy wax mooy bu nu gënee yaatal gëstu bi, kon Ousmane Sonko mi ak Bassirou Diomaye mi sax mën naa am duñ ci mucc. Loolu kon la Madiambal Diagne wax nee daal kon initiative bi nañu ko gën a xóotal ngir nag ubbi ci enquête, woolu ko moom sax ngir mu gën a leeral. Occasion la doon boo xam ne nit ñëpp daañu xam ne yàgg naa yëngu ci wàllu ni mel, te nag mësul am occasion daal jël ci suuf soo xam ne état moo ko moom. Kàddu yi Madiambal.